Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jëleen, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel bu baax baax na ci weeru nga xamante si dugg nañ ko. Di leen ci ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen, di leen baal ak tey di leen baal. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci naafile yi weeru koor gi, di ko fas yéene ànd ak yéen nag ci diiru weeru koor gi yëpp, di ñaan Yàlla mu defal ñu kàttan ak man-man ban man koo mottali. Ñu koy jëlee nag ci teeru Sëriñ Souhaïbou Mbàkke bu ñuy wax Xoratu Ayni. Ku julli ci guddi gu njëkk ci weeru koor 10 rakka, bu ci ne Faatiha benn yoon, ina anzalnaahu ak sooratul kaafiroon ak sooratul ixlaas lu ci ne ñaari yoon, Yàlla dana ko xaraamal ci sawara, te bu ñaane xaajoom Yàlla dana ko faj insha Allah. Ku julli ci guddi gu njëkk ci weeru koor 10 rakka, bu ci ne Faatiha benn yoon, ina ansalnaahu ak kaafiroona ak lixlaas lu ci ne ñaari yoon, Yàlla dana ko xaraamal ci sawara, te bu ñaanee xaajoom Yàlla dana ko faj. Waaleykum salaam wa rahmatullah.